Ah, dëgg dëgg daa xam waa ji nag. Aïssatou Diop Fall, dama ko déglu muy doon décortiquer affaire kiiwu Cheikh Yérim bi. Mu yëkkati ci yenn kàddu, mais nañ ko nangul quoi li mu wax fii.
Amul gouvernement bii fi ne. Xoolal gouvernement bii fi ne, ñaar ñi muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Cheikh Yérim xamul leen dara, xamul dara, amul, il n'a absolument aucune information. Ba Macky Sall génnee ci town bi, ci la Cheikh Yérim Seck wayat yi téyetul dara. Lépp lu muy def, teg xel lay def, mooy ñun lay déglu, day toog déglu. Du ma ne maa ko joxe information, dañuy waxtaan ak man ak moom. Xam nga dafa muus, léeg-léeg mu coppate ci man, jël def recoupement, bu toogee di wo di menestu ko, di ma ci tàngal, dégg nga, di ay lu di garaaw garaawlu pour teg xel. Xam nga ma la pour doo ay dof yoo nga xam ne yooyu seen xaalis yi nga xam ne ba tey ñu ngi si mitu Cheikh Yérim Seck te téyeetul. Bu dégloo jeeg bi ba pare, barasti ko, dem déglu Akhenaton.
Xam nga li ci am solo mooy lii. Xam nga yonent Yàlla Mamadou, boo demee ca sooratu jinn sax, yaakaar naa ñoo ngi ko fay wax. Maanaam bu njëkk da nga daan gis dañ lay laata muy wàcc, yenn jinne yi, sayaatiin yi wala yenn yi, dañ daan dem ba asamaan di am yenn information yi. Nee bi yonent bi nga ne jamono man, waaw kay, ñu ne bi mu kiyee amatuñu information. Xam nga régime bi ñu fi ñëwee, barke boobu Yàlla da leen koo may. Maanaam waxuma dara rek, mais Pastef ngay njëkk a wax. Pastef ngay njëkk a wax pàcc sutura. Xoolal Pastef, ñu nekk ci opposition, yoru ñaari salaamaaleykum. Au contraire, nit ñi leen koy jox. Maanaam nit ñi ñooy cotiser di leen ko jox. Waaye mais xoolal yow boo nee Ousmane Sonko jërëjëf, mais war nga ne Abbas Fall jërëjëf, ne Birame Souleye jërëjëf, ne. Xoolal candidat li Ousmane Sonko denc ci ba mu koy wax. Programme li muy programme. Kenn seen xam nga gars yi dañuy wax nii rek di wax waxu homme d'état, maanaam doo xam fu ñu ko dugal. Li ñu jàppee homme d'état sax mooy dóorkat, mooy sàcckat, mooy ki nga xam ne day tëgg li ñu jaa askan wala nangam. Mais bu ñuy wax homme d'état, la vrai sens du mot, c'est parti Pastef. Maanaam noonu la ñu opposé. Te bi ñu ñëwee ci ndoxal gi, maanaam nguur gi di doxal, loolu moo feeñ. Tey analyse wu Cheikh Yérim, xam nga keroog nee naa Cheikh Yérim bi muy def émission bi, bu doon direct la, maanaam après conseil des ministres lay nekk. Mais dañ ko pare daal koy teg heure boobu. Kon bi muy wax ci Ousmane Sonko bay wax demu France am ba da ca wax lam ca wax. Su amoon information ci ne Ousmane Sonko fomm na, buy wax dana waxee neneen. Mais kon da ngay gis ne kon li Aïssatou Diop Fall wax léegi, da ngay gis ne daf lay daal di daf koy confirmer foofu. Mooy amut information. Mais ma jàmbal ku ci xawoon na xel yaar lii. Xam nga ne ñaari seex yi. Man waa tim Sonko du jumaay lay reetaan.
Mais justement, Saa Wolof dafa am lu am solo la. Dañ daan gis ci jamono Macky Sall, bu ñu waaj a def remaniement, dañ naan diw président, diw gis na nañ ko nangam, diw mooy remplacer nangam, am information yi.
Non.
Mais lii dañu gis presque ñoom xamuñu woon sax kañ lay def remaniement.
Xam nga ñu bëree ngeen jàpp ne pression wala nangam. Man Macky Sall mooy ku wóolu bopp. Xam nga nguur boo jubut doo wóolu sa bopp. Moo tax booy def yu mel noonu da ngay sànni balle de sondage pour xool sax même askan wi nan lañ koy gisee, wala les analystes comme Babacar Justin Ndiaye wala nangam. Bu ko defee benn Pape Ngagne Ndiaye toog laaj ko ci. Babacar Justin Ndiaye wax kii am nangam nangam ak yooyu. Loolu mooy ñàkk a wóolu sa bopp. Mais boo xoolee ñaar ñii ni ñu feggoo démb, ba pare il balance. Xam naa ne
Jéggi Diop.
Démb dégg naa Assane Diouf di xataraay rek. Démb dégg naa Assane Diouf di xataraay naan bu ngeen xoolee sax siège bi day balance. Dafa am benn waay, mi ngi tudd sëñ Abdourahmane Kébé, dafa commenté ci sama benn commenté, mu ne: "Tu veux savoir si le volume est bon, regarde juste la réaction des Koulouna." Nee na pour nga xam ne la volume est bon, nee na xoolal Réaction Koulouna.
Pour nga xool réaction.
Mi ngi mel ni rek ñuy waxtaan fii, jékki-jékki yaram wi, Omar Diop nee na yaram wi daa xaw a sutante. Xam naa kon Moussa Bane nañu may tuuti, danañ ko jël téléphone léegi, parce que moom danañ ko ànd ak, parce que analyse am day am solo. Nee na pour boo bëggee xam ndax réaction wu maanaam la volume est bonne, nee na xoolal les réaction wu Koulouna yi. Xool leen démb ni ñuy xataraayu. Waa yaa xay si waa Pastef fa dem campagne, ñu fal leen.
54 % plébiscité leen. Am na lu tax mu jóg. Mais ci forme ba tey, xam nga maa ngi ci forme bi. Mooy déjà sutura si. Siñ am bàmmeelu biir. Ba dara senn fat fépp. Bu dara siit, dara toqut, leer na la. Ba jusqu'à yow ñu jékki-jékki sànni la ci big buuf ci kanam tuuti. Loolu mas nga koo nemmeeku fii ci mim réew?
Non.
Xam nga loolu amul. Léegi beneen bi mooy donte nag njëkke woon na ko ca kii bale weesu la ne na ñëpp def compte rendu, ku ci nekk sa ministère fi ngay nekk ak nangam, nga xam ne à tout moment mën na nekk. Waaye ànd ak loolu mu annoncé woon sax, gars yi xamuñu. Réer nañ ci biir. Kon day wane ne li ñu yor ay homme d'état la ñu yor. Forme bi ba ci ba tey nga gis dafa tontuwaale contexte bi ñu nekk. Les chronomenteurs, ñaar ñuy jubóowuñ, nangam nangam. Xam nga juboo ci mbir. Ci nii lañ koy defee, mi ngi mel ni man ak yow ñuy waaj a def émission bi, nga ne ma nii lañ koy defee, ma teg ne nii ak nii, ñu réeroo ci lu maanaam man ak yow bokkuñ gis-gis ci loolu. Ça ne veut dire que jubóowuñu. Parce que boo ma convaincre ci laay doxal li may doxal, ñu continuer. Mais xoolal ñoom ñaar ni nga xam ne noonu la ñuy defee. Ba pare ñu wan ñu ne li dalal xel, loolu rek communication la. Beneen bi, am na benn décor bu nekk ci wet gi. Ñu jël bale gi.
Justement, ci loolu laa ñëw, bale bi.
Waaw.
Da nga ma jiitu, mais bale bi dafa am leneen lu nekk ci biir lu ma seetlu.
De non, avant bale gi da ngay doxee ci suuf. Kii bële dafa mel ni kii buñ traduire.
May ma photo bi.
Dama jàpp ne xasida Xasida gële.
boo ko mënee zoomal aussi.
Dafa mel nañ ko traduire ci kii, su ma juumut. Am na lu muy benn la ci xasida day mag ñi. Mooy bi ci suuf. Nga ñëw léegi ci li nga xam ne moom la ñu teg suuf si, couche yi nga xam ne moom la suuf si nga xam ne moo nekk Sénégal am, nga dàmbale ko ci ressource naturelle am.
Recueil xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Kon jeex na.
Voilà.
Moo tax ma ne la ci mag ñi, xam nga da nit du wax boppam, moo tax te damaa bokk ci murid gi moo tax. Moo taxoon ma bëgg laa bàyyee primauté bi. Nga liir ko. Nga xool léegi suuf si. Ni nga xamee ne tey noonu la suuf yi tegaloo. Sénégal it ci suufam, ay ballu mindaareem nga mën cee gis zircon, turbu, basalte, cobalt, ilménite, lithium ak yooyu yëpp am na lu muy tege Symboliser.
Lu muy symboliser.
Nga mën a gis richesse. Nga mën a dem ca kaw fekk fa coquillage yi. Mu lay saamandaay géej gi. Waaye ci suuf si nii, jub jubal jubanti am ci. Mooy li ci suuf, liy ballee ci suuf, li ñëpp, li ci ñëpp, ñëpp ko bokk. Ñëpp ci war a jot. Ci fii boo demee ci coquillage bi, nga dem ba ci kii gisaat mu mën laa andil géej. Waaye ci foofa it nga gis ñi nga xam ne ñooy martyrs yi.
Oui, justement, man loolu laa gis.
Waaw.
Nga gis ñi gars yi ñi nit doon wax naan président Diomaye fulaalul ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen bakkan.
Tontu.
Ndekete moom tontu laa ngi ci biir bureau, nga xam ne saa yu xëyee, comme ni Ousmane Sonko def ko ci bureau, moom mi ngi ci bureau.
Xam nga li xew Yoof. Dafa ñëw wax ci. Lii xew manifestation keroog. May gërëm ñi nga xam ne ñi ngi génnoon manifester.